Léegi kon daal xanaa ma jeexal foofu wax ne maanaam boo gisee ma insisté ci lii mooy Sëñ Tuubaa maanaam xasidaam yëpp tawasul la. Boo ne tawasul dafa xaram wala jeeduwul wala ku ko def doobu jullit, kooku Sëñ Tuubaa moom boolem nu wax kon day génn ci lislaam bi. Te loolu moo tax kon mu bokk na ci biir li ma doon waxtaane, maanaam bu ma dee waxtaane ak murit jar na nag li sëñ bi tawasul la def moom ci xasidaam yëpp. Waaw, yow su yonte bi ci yow la ñuy sa daraja la ñuy nanga mën a loolu nag su fekkee wax nga ne tawasul boobu jeeduwul, te yonte bi sallallahu alayhi wasallam daana tawasul. Am na ay ñaanam yu wér yoo xam ne dafa xam ne bi xaqil ambiya yi Adama alayhi salaatu wasalaam am na te xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nat wax na ne Adama bi ko suñu borom bindee, wala ba mu defee ñaawte foowe dafa wax ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñaan suñu borom jéggal ko. Suñu borom ne ko yow foo xamee yonente bi? Mu ne ko damaa gis ci sa xaraj yi nga bind laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, ma xam ne Muhammad ki ngay booleeg sa tur wi kooku koo fonk la, moo tax ma tawasul ci moom. Loolu wane na ne tawasul kon njëkk yonente bi sax def nañ ko. Te yonente bi mu ñëwee daanañ def tawasul ci moom, moom ci moom daana def tawasul moom ci moom. Waaw, moom ci moom daana def tawasul. Am na ñaanam goo xam ni dafay wax ne allahumma inni asaluka bi xaqi saa'ilina, bi xaqi saa'ilina. Waaw, nga xam ne ci darajay ñi ñaan, ci darajay ñi lay ñaan ñëpp maa ngi ñaan yow sun ci laa lay ñaan yow suñu borom. Te loolu yonte bee ko wax. Am na maanaam bàjjanam, maanaam ki nga xam ne mook waajuram wu góor ñoo bokk baay tey jigéen, muy Safi Fatima bintu Asad mi nga xam ne moo jur Seydina Aliyu. Bi nga xamee ne faatu na, yonte bi dafa wax ne allahumma ighfir li ummi Fatimata binti Asadin wa wassi alayha, wa wassi alayha madxalaha bi xaqi nabiyika wal anbiyaai alladina min qabli innaka anta arhamu rahimin, innaka arhamu rahimin. Dafa ne suñu borom ne yàlla na nga jégal sama waajur wu jigéen woowu Fatima bintu Asad, te nga yaatal bàmmeelam ci daraja yonante yi ak mboolem yonante yi ma jiitu woon, ci daraja yonante bii ak mboolem yonante yi ma jiitu woon, ci seen daraja la ñaan. Kon kooku tawasul na foofu ci kii lu wér la loo xam ni njëkk Ahmad ibnu Taymiya kon kenn waxu ko woon, rawatina ñetti xarnu yi nga xam ne mooy saxaaba yi ak taabixoon yi ak taabixoon taabixoon yi, kenn mosu cee werante. Bi mu ñëwee nag la amee xalaatam noonu. Loolu it moom it aayalu ko, dafa wax ne kii dund moom lañ mën a tawasul, waaye kii dundul kenn mën tawasul ci moom. Loolu it ba tey nun liñ jàpp mooy ki dund mënees naa tawasul ci moom, ndax Usmaan ibnu Xanif boobu ma wax ginnaaw yonte bi jamono Seydina Usmaan ci la tawasul ci yonte bi ñu gis ko. Rawatina nun ñi nag ku ci ne da nga am sa aajo léeg-léeg ñaan ko ci yonte bi mu fajo. Su fekkoon mbir mi doxutul ba léegi boo ñaanee mën na bañ a nangu noonu. Kon loolu lu wér la, sëñ bi da ko def ay bërëb yu bare bari, moo tax ma xaw cee kii noonu. Am na feneen foo xam ne moom it dàq na ko loolu, muy lu mel ne gis yonente bi moom ci sëñ boobu ci téere bi nga xam ne wax ne ay caaxaan la loolu, gis yonente bi ginnaaw bi mu kii dafa wax te yonente bi moo wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati wala yatamassalu seytaanu bii. Hadis boobu Buxaari yu nettal na ko, Muslim nettal na ko, Abu Dawud nettal na ko, Ahmad ibnu Hanbal nettal na ko ci musnadam bi. Nga xam ne kon Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci hadis boobu, te mooy kon bi gën a wér ginnaaw waxe ginnaaw alxuraan. Te hadis boobu sëñ moom li ko ci kii rek mooy fasa yaraani fil yaqazati, loolu la ne saad la. Loolu xëy na ñuy gëstu hadis dañ ko xam ni, waaye loolu du wax joo xam ne maanaam des na ko dëgërloo, ndax yonente bi li mu wax mooy lu wér. Buxaari yi ay sartam moom ginnaaw wax na ko ba noppi te indi na ko rek bu ci kenn am lay dingat li gën a wóor daal. Muslim indi ko, Abu Dawud, Ahmad ibnu Hanbal, yooyu yëpp kon jërëtut kii. Du cegeen daal nasu bu ñëw daal bul seet la la ci arrangé wul rek nga bëgg ko din loolu. Kon kii ñaare ba yonte bi ñi ko gis ci loo xam ne duy nelaw dafa bari. Jalaalu Diin Suyuti loolu kooku ñëpp reconnaître na ko ci wàllu xam-xam, mboolem téere xam-xam yi da ngay dégg ñu koy kii, borom xam-xam yëpp reconnaître nañ ko, borom xam-xam yooyu yëpp. Te kooku wax na ne gis na yonente bi ci lu ay nelaw 70 fois, maanaam 70 yoon. Ñi ko wax it bari nañ ko mel ne Sëñ Tuubaa mi wax na ko, wax na ne gis na ko ay yoon ci lu ay nelaw. Abdul Karim Cheman bokk na ci, am na ko ñuy wax Abdullah ibnu Abi Jamra al Andalusi, am na ko ñuy wax Ibrahimul Matbuli, am na Abdul Qadir Dastuti, Muhammad Suufi, Abdul Aziz Dabbaax bokkut ak mi ñu xam ci réew mi mu mag ma, Abu Madian al Maghribi, Abdurahim al Qanawi, Abu Musa Zawawi, Abul Hasan Sazali mooy Sazali yu mel ne Abul Abbas al Marsi, Abu Saïd ibnu Abil Ashair, Jalaluddin Suyuti ni ma ko waxee léegi, Ahmadu Zawawi, Cheikh Xujali, Abu Abdullahi al Qurtubi mel na mi def tafsir boobu, Ahmadu Tijaani, Ahmadul Badawi, Nuruddin Shawni, Ahmad ibnu Daawud al Manzalani, Abdul Qadir al Jaylani, Ahmadu Rafai, Ahmad ibnu Idris, ñu bare bari ñoo xam ni wax nañ ne Muhammad ibnu Ali as-Sanusi, Sanusi man, ñu bare bari ñoo xam ne wax nañ ne ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ñoom ay boromi xam-xam ne ñu ragal Yàlla lañu woon, te yaakaar naa duñu wax rek ngir seen bakkan. Waaw, kon loolu wér na. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne al ismul mufrad, maanaam tudd Yàlla tudde ko ci Allahu kese rek, loolu la ne dañ koy aaye. Te loolu gis nañ sëñ bi wax, xam nga fi mu wax ci masaali, wax ne wa in takun mubtadaan fa nafyu aw la ma taadimi ya xay bi laa ilaha illa allahu, bi laa ilaha bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun bi yàllaahu. Wax ne ki nga xam ne dafa àgg nag, kooku yàllaahu rek la, allahu rek lay wax. Moom mu ne al ismul mufrad kenn du ko wax ci loolu, te fekk ismul mufrad loolu ci alxuraan gis nga suñu borom wax ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Isma rabbika la wax, isma rabbika nag la ca jiitu ci turu Yàlla yi mooy allahu. Waxut ne na ngeen tudd turu Yàlla di ca booleeg lan ak lan. Ñoom nag li ñuy wax mooy nit doomu aadama rek boo ko doon tudd naan diw diw diw, bu yàggee nga sonal ko, te fekk suñu borom dafa wuuteeg loolu. Waaw, suñu borom wax ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha wa daru lazina yulhiduna fi asma'i. Am na fi maanaam wazkur rabbaka kasira. Yooyu yëpp day wane ne mën ngaa tudd suñ tur suñu borom rek ci lu ki qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Ak bërëb yu bare bare yoo xam ne day wane ne suñu borom mën nga ko tudd moom kese tur wi, te loolu sax day dundal sa xol, te lu am solo la, lu mat di def la. Kon daal ci gàttal nañu xam ne tasawuf ci mbir yi la bokk. Sëñ Tuubaa yoonam wi ci tasawuf la ko tegoon ak sariya, te loolu mooy li wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daa dunde, Omar ibnul Xataab ak mboolem ñi ko wutoon ñëpp noonu lañ daa dunde, mboolem gaa yu baax yëpp ci lañ dund. Te it buñ seetee itam boobu boo ne woon léegi ci misaal ci boo àndoon nag sëñ boobu wax ba wane ne léegi tasawuf bokkul ci mbir yi ci misaal, su fekkoon loolu nga jàpp léegi loolu beneen problème mooy ñëw, mooy kon ba léegi mboolem borom xam-xam yi nga xamoon ci lislaam ñi ci ëpp da nga leen daal di génne ci lislaam ji. Waaw, mboolem borom xam-xam yi nga xamoon ci lislaam da nga leen daal génne ci lislaam ji. Imaamul Junaydi, sëñ Tuubaa mii nga xam ni da nga koy génne baax ci mbir, sëñ Abdou Xaadir Jeylaani ak lu mel ne Shihaabu Diin Sahrawardi, imaamu Sabki, Ahmad ibnu Taymiya sax mas naa nekk ab xaadir moom ci ak dundam. Xaafis Ibnu Kasir mi def kii bi ab mutasawwif la woon, masoon naa jël wérdu saadaliya ci Najmu Diin al Asfahani. Imaamu Nawawi ku ne xam na ko ci wàllu xadis yi, moom ba da nga koy génne ci kii ndax ab mutasawwif la woon. Imaamul Xazali noonu, Muhammad ibnu Abdul Wahab sax mas naa nekk ci tarixa Naqsabandiya, waaw, Naqsabandiya. Waaw, imaamu Suyuti mooy Jalaaluddin, imaamu Saadali, Ahmad Tidiane, Ahmad Rafai, Ahmadu Badawi. Bu dee jamono ji ku mel ne docteur Saïd Ramadan al Bouti, kooku ñi gaa yi seetaan xam naa kii dañ ko xam, Syrie la dëkk, ci ñi fi ëpp xam-xam la bokk, ci adduna bi ñi fi ëpp xam-xam ci la bokk. Ramadan al Bouti, Muhammad Ramadan al Bouti, kooku ba da nga koy génne ci mbir ak sunu Sénégal gi moom borom xam-xam yëpp. Kon loolu dafa yenuwut maanaam daal, maanaam ci misaal loolu kam xam naa daal li sëñ bi waxoon rek mooy moo ci am, mooy dafa wax ne xultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmaloo. Wax naa ne li ëpp ci jamono ji dañoo réere tasawuf, moo tax lu ba bari na lu baax loo xam ne dañ ko négligé. Is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila. Ndax dañoo réere ne tasawuf mooy yoon wi nga xam ne moo la mën a àggale suñu borom. Àgg suñu borom jubluñ ci àgg toog fa suñu borom, li ñu jul rek mooy nga dem ba yëg ne yow rek yow jaamu bi Yàlla nga, te gëm-gëm gu wër gu gëm gu dëgër rek. Su ko defee moo tax ñoom ñu perte. Wa jahilu bi kawnihi, maanaam moo tax ñi nga xam ne ñoo ko réere ak perte di leen dikkal, ndax bu ñu réeree yoon wi rek dañuy yomb réer. Wa jahilu bi kawnihi xayra duxar yawma taxaabuni idil hawlu xadar. Ñu réere itam ne tasawuf mooy yoon wi nga xam ne ci la ndaxanteef, ci la yiw yu bare bari nekk, te yowmal xiyaam yiw yooyu moo la fay mën a jàllale. Wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufnil fata umrahu fihi umum. Wa jahilu bi kawnihi istiqaama wa manahu lfata min al malaama. Kon loolu daal lañ bëggoon a indi, ñoo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.